Dal leen ak jàmm ci Gawane TV. Ngir ngeen di wéy di am suñuy vidéo, dee leen abonné tey laal ci cloche de notification bi. Gawane TV, vivez Gawane autrement.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Mbokk yi, ñu ngi leen nuyu beneen yoon, di leen ziyaar bu baax. Seen mbokk taalibe Sëñ Moodu Baaxum fii ci Tuubaa Daaru Manaan, di leen ziyaar, di leen ndokkeel bu baax, di rafetlu bu baax topp ngeen di topp jataay yi, incha Allah. Di wax ni képp koo xam ne yéen fiy joxe ci ay njariñ rek, bëgg nga ci ay leeral wala nga bëgg ku la ko liggéeyal ci anam gu mucc ayib rek, incha Allahu taala, soo ñu defee siñ ci numéro boobu affiché, 77 787 81 61, dinañ la ko liggéeyal nu mu gën a gaawe. Dinañ fi liggéey ay garab nag yu am solo solo yoo xam ne mi ngi jëm ci wàllum hémorroïde, waaye ci wàllum ndoxum siti, wala garab yoo xam ne dafa jëm ci wàllum góor gu néew kàttan. Yooyu yëpp dañ koy liggéey ci maanaam gu mucc ayib, gu yéeme yéeme yéeme, incha Allahu taala. Ba ci jigéen joo xam ne dafa taxaw, wala képp ko xam danga amee rab ak mën a doon, ak jëm ci wàllu kaaraange, ay catak lu mën a doon rek, incha Allahu taala, ñooñ ko liggéey liggéey bu mucc ayib, incha Allah. Ak lépp lu jëm ci wàllu ubbikaay nag ak ubbikaay gu mën a doon, moo xam kuy sàkku xam-xam bëgg ci fatxu gu yéemoo yéemu, wala kuy sàkku wërsëg, wala nit ki lépp lu muy liggéey, xeetu bayre place ak bayre njaay wala bayre nit ki, moo xam dafa nekk ku mën a doon rek di yëngatu, bëgg nit ñi bàyyi ko xel bu baax. Yooyu yëpp dañ ci yëngatu bu baax a baax a baax a baax. Jëm ci wàllum listixaar, firi gént ak jëm ci aju yooyu yëpp rek, bu soob Yàlla dañ ci liggéey. Listixaar tamit am nañ ci ay listixaar yu wuute wuute wuute, moo xam nit ki dafa bëgg a xam saraxam kese, moo xam nit ki dafa bëgg a xam wàllum gàllaajam ak saraxam, moo xam nit ki dafa bëgg a xam lu jëm ci wàllum dundam rek, incha Allah, ak ban faynu mecc moo gën ci moom, wala ban biddiw la, yooyu yëpp incha Allah, ban rawxaane ak yëpp dañ ci yëngatu bu baax a baax. Képp muy jot ci numéro yi, bu soob Yàlla dinañ la ko liggéeyal bu baax. Rafet lu baax topp ngeen topp waxtaan nag, di leen jéggalu bu baax, di ñaan Borom bi jéggal ñu, di fasante ak kolere yéen ñëpp rek, incha Allahu taala. Ngeen wéy di abonné tamit, di partager vidéo yi, di gën a yaatal liggéey bi, lu am solo la ci, incha Allahu taala. Ndax léegi jamono ji moo tollu jamono ji xam-xam moom mënees na ko amee noonu nekk, incha Allahu taala. Fay gi nag gi ngeen ñuy mën a fay mu gën ñoo nekk efficace, bu gën a yéeme ci ñun, gën ci ñun daal, ngeen di partager vidéo yi rek, incha Allahu taala, ñuy gën di abonné, muy gën di yaatu rek. Ñu ngi leen koy ñaan bu baax, di leen ndokkeel nag, di leen ñaanal ngërëmal Borom bi subhaanahu wa taala. Ñu ngi siyaare ñëpp nag, ñiy topp waxtaan yi, ñi ni jotaat ci téléphone yi, yëpp yëpp rek, incha Allahu taala. Di kontaan bu baax nag, di ñaan lépp luñ fi joxe rek, Yàlla nañ ci tase ngërëmal Borom bi subhaanahu wa taala.